Amul dara loo xam ne gën na tedd ci jullit mu fees mu feeñal mbëggeelam ak ajoom ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aju ci yonent nag, kenn gënu koo eyoo, kenn, ñëpp a ko bokk. Ndax yonent wax na: "Yow Fatimatu sama doom, boo sàccee ma dagg sa loxo." Bon, ñëpp a yem ci yonent, ñëpp a bëgg yonent. Jullit bu nekk bëgg nga yonent, ak fu mënti nekk ak noo ko mënti feetoo. Dëgg-dëgg sa wareef la. Yaa ngi def li nga xam ne lu la Yàlla may ne la sant ma, yaa ngi sante Yàlla ci lim la xéewal. Yonent bii nga xam ne ñun ñëpp kenn ku nekk xam nga bu baax a baax ne yonent amal na ma njëriñ. Ku nekk xam nga ko, ku nekk xam nga ne yonent amal na ma njëriñ ci xam-xam, yonent amal na ma njëriñ ci jikko, yonent amal na ma njëriñ ci diine, yonent amal na ma njëriñ ci ni may jëflante ak sama diggante ak mboolem doomu aadama yi, ci jëflante boo xam ne noonu la ko Yàlla di gërëmee. Sant Yàlla bu baax itam ci dëgg-dëgg ci bés bi nga xam ne nit ñu tedd ñi nga xam ne man dama leen daan gis ci télévision rek doy na ma, soxna Aïda Mbodj ay dara, gis leen ci télévision rek doy na ma. Yàlla may ñu ci bés yu tedd yi yëpp ñu mën a toog gisante, saafuwante. Dëgg-dëgg loolu yëpp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko amee, ci barke yonent ci lañ ko amee, ci rafetaayu jotaay bi, ci nit ñu tedd ñi. Ali ibn Abi Talib dafa am ay gan, ñu ne ko: "Loo wax ci sa gan ñi?" Mu ne: "Gan ñi lu taaru moo leen gën a taaru. Gan ñi seen xol yi xol yu set la, xol yu sell la. Gan ñi ñoo dàq lépp loo xam ne neex nga ci àddina, ñoo dàq itam ëllëg sax la ñuy xaar ci àllaaxira." Dëgg-dëgg gan ñooñu ñooy gan ñi rek toog, gan ñu tedd, gan ñu am xol, gan ñu am bëgg-bëgg, gan ñoo xam ne ku ne xam ne seen yëngatu ne tooguñ nelaw di xaar rek, waaye dañoo wax ne nañ jëf ci biir àddina, ndax ñu xam ne li ñu Yàlla sant def nañ ko. Yàlla daf ñoo sant i'malu, jëf leen. Donc alors foog ñu jëf. Ku nekk nag sa jëf ak fa ko Yàlla jëmale, waaye amul jëf bu gën a kawe ci jëf yooyu yëpp lu yem ni yeewu pour sama xeet. Amul jëf bu gën a kawe yeewu pour yëkkati sama xeet. Amul jëf bu gën a kawe yeewu pour dolli sama xeet. Amul jëf bu gën a kawe yeewu pour sa xeet yépp nekk ci jàmm, nekk ci yiw, nekk ci lépp loo xam ne moom la doomu aadama di gént pour am ko fii ci àddina bi, ci teraanga, ci yiw, ci dal, ci bëggante, ci jokkalante, ndax foofa la tabax di bàyyeekoo. Leneen lu dul moom tabax du fa bàyyeekoo. Ba bon ñu gis leen seen xam-xam, seen xale, seen temps yépp ngeen may ko Sénégal ngir génne ko ci ay jafe-jafe, yóbbu ko ci nu mu gën a yombee. Dëgg-dëgg amuñ seen pay ñun. Xanaa di leen ñaanal Yàlla, loolu ngeen di yóotu bëggal ko Sénégal, Yàlla leen ci Yàlla won lu gën a rafet di ngeen bëgg. Yàlla leen ci Yàlla won lu gën a rafet di ngeen bëgg. Wax nga ne Yàlla boole na leen, ànd nga, ànd ngeen. Te wax nga ànd boobu li ko tax a jóg, yaa ngi ciy ragal làmmeñ, yaa ngi ciy ragal bët, yaa ngi ciy ragal pexe yooyu yëpp, yaa ngi koy ragal. Waaye loolu yëpp bu ko kenn ragal, na ko sóobu rek. Boo amee loo ragal rek mu gaañ la, waaye bu ragal dara. Seydina Aliou bu ne boo gisee loo ragal rek tàbbi ci, Yàlla dina ci génne. Bon nag yooyu ragal yooyu yëpp dëgg la, parce que nit lañ, il faut ñu am lu ñu ragal, il faut ñu am lu ñu tiit, waaye nag du ñu delloo gannaaw. Comme li ma la ko waxoon, monsieur le président, di nga gis jafe-jafe yu bëri yoo géntutoon sax, waaye saxal rek. Boo saxee di nga gis ne Yàlla dafa bëgg yusabbitu llahu allazina amanu bil qawli assaabiti. Koo xam ne sax nga, nangu nga, Yàlla daf lay saxal te dina la dimbale. Gërëm bu baax soxna Aïda Mbodj. Vraiment bokk na ci yi nga xam ne imagination rek laa am ci ñoom, waaye tey toog ak moom di ko gis, di ko dégg, vraiment loolu yëpp barke yonent moo ñu ko may. Barke yonent boobu ñuy oo bàyyi ool ñu ko bu yàgg, xabiba ilahil alamina taala, xadimuka naada ya rasulu taala. Te ku nekk xam na ne soxla na yonent ci sa bopp, ku nekk xam nga ne soxla nga yonent ci sa réew, ndax mooy baabu rahmatillahi tabaraka wa taala. Ñu ngi koy feetu, feetuwuñ ko parce que dañuy def bidaa, déedéet, dañ koy feetu parce que mooy suñ soppe. Bésam ñëw na, ñuy feetu rek suñ soppe, bésam ñëw na, bidaawuñ, defuñ dara, dañuy daje di ko feetu, ndax xam ngeen mbooloo fu mu daje rek yërmande Yàlla wàcc fa, ndax Yàlla moo ko wax, Yàlla moo ko wax, yonent ko wax: "Suma loxo mi ngi ànd ak mbooloo, sama loxo maa ngi ko teg ci mbooloo, bu ngeen tasaaroo tasaaroo ngeen." Bon, Yàlla dajale na leen, Na ngeen xam ne Yàlla moo leen dajale, dajale boobu leen Yàlla dajale, bàyyi leen ci seen xel, bàyyi leen ci seen xel. Ngeen ci bàyyi seen xel bu baax a baax, da ngeen xam ne àddina mënu koo tas, bët mënu koo tas, làmmiñ mënu koo tas, ndax Yàlla moo gën a kawe lu nekk. Wallahu ghalibun ala amrihi, wallahu ghalibun ala amrihi. Ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay ci réew mi, ñu ngi gërëm seen góorgóorlu bu baax ci réew mi, ndax xam nañ ñiy topp, xam nañ ne fi mu ne peuple Sénégal àgg na ci beneen yeewute boo xam ne ute nag di passé woon, te loolu yëpp ci yëngatu yi la bàyyeekoo. Peuple Sénégal commencé di am yëg-yëg ci boppam ne moom mooy defar. Loolu yëpp ci seen yëngatu yi ci la bàyyeekoo. Difficulté yi muy àndat nag, kenn du ko ragal, kenn ragal, xam naa ne ragalu leen ko, parce que loolu la. Waaye du tere dina ñaan Yàlla, yal na Yàlla gën a oyofal, yal na Yàlla gën ko oyofal, yal na Yàlla àggali tànk yëpp diñ bëgg ci Sénégal, réew mu développé, réew mu am jàmm, réew mu bëggante, réew mu yokku, réew mu am xam-xam, réew mu am alal, réew mu am nit ñu maandu, ñoo xam ne dinañ maandu pour seen peuple àgg ci jàmm. Omar Ibnu Khattab mooy seen misaal yéen ñëpp. Ñu ne ko: "Sang bi, looy jooy?" Mu ne: "Fii ma toog, Yàlla taaj ma fi benn tënku gi mbaam bu réeree ca pegg àddina ba, Yàlla mën na koy laaj bu yomal xiyaamati jotee." Bon nag, ay responsabilité yu rëy la, doonu lu oyof, parce que nit la ak dolleekoom, nit la ak nekkam ci jàmm, nit la ak bëgg lu baaxam, te ku nekk bëgg nga ko fooy jaaree nga pour àgg ci. Quelquefois dina xaw a jafe, mais boo amee ay leaders yoo xam ne yeewu nañ, xam nañ yëpp ni mu demee, parce que ni nga waxee, xam ngeen yëpp ni mu demee. Dafa laaj nag xereñ, naka lay duggalanteeg, naka lay génnelanteeg yëpp. Xereñ boobu, yal na Yàlla may leen ko, yal na Yàlla yàkkwel leen ko ci seeni jëf, yal na Yàlla yàkkiwal leen ko ci seeni wax, yal na Yàlla dimbale leen, dimbale Sénégal ci yéen, dimbale leen itam ci Sénégal. Yàlla may na leen, yéen a ngi ci làmmiñi nit ñi, yéen a ngi ci xoli nit ñi yëpp, Yàlla may na leen ko. Waaye yal na leen Yàlla yokk xereñ, ngeen xam ne lu baax moo leen tax a jóg, te duñ ci wàcc mukk la àddina. Mooy nitu Sénégal gii, dama bëgg mu génn ci jafe-jafe, àgg ci yomb-yomb. Te loolu yëpp Sénégal am na ko, loolu yëpp Sénégal am na ko, parce que Sénégal gii nga xam ne boo génnee fii ci baye bi rek, nationalité bu nekk ci àddina bi di nga ko fi gis. Maam yooyu xeexoon ba defal ñu suñu réew yi ñuy lieu de pèlerinage, maam yooyu bu ñu leen fàtte, bu ñu leen fàtte, parce que teraanga bu ànd ak ñun la, teraanga bu ànd ak ñun la. Dem naa Soudan, ba ma demee ñu ngi wax, man defuma dara Soudan, Sénégalais moo def Soudan, ndax benn Sénégalais moo fa demoon di wax ak ñoom ci aaday Sénégal, ci doxalinu Sénégal, ci bëgg-bëgginu Sénégal rek, parce que li leen di boole yëpp am na Sénégal, mais dañoo nekk xarit. Sénégal am na jullit, am na yéefar, am na catholique, am na lii, am na tijaan, am na mu yooyu yëpp am na fa, am na salafiste, yooyu yëpp am na fa. Waaye ñun ñëpp tey lañ gën a mbokkoo, parce que xam nañ ne li ñu lal moo gën a fort yooyu yëpp, ndax yooyu yëpp ay idéologie rek la, li ko lal moo gën a fort mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Boo ci xasee jàpp rek, jàpp nga foo xam ne dara mënu laa déranger. Yàlla ñu ci Yàlla dëgëral ci kaw baat boobu, ci wax boobu. Ba pare ñu ngi feddaliwaat, ñu ngi ñaan Yàlla, yaa rasulu taala, yaa rasulu taala, xadimuka naada, yaa rasulu taala. Sa bëkk-néeg nii di la woo, yow rasulu, Yàlla na nga ñëw ci ñun ak sa yërmande, ak sa wall, ak lépp loo xam ne bëgg nañ ko pour ci suñu bopp jëm kanam. Ñëwal, ñëwal yaa Rasulullah. Yàlla na yonent ñëw. Jërë ngeen jëf ci teraanga ji, teraanga vraiment, jotaayu teraanga, jotaayu teddaanga, jotaayu lépp loo xam ne ñun Sénégal yëpp yëg nañ ne benn xol lañ, benn bëgg-bëgg lañ, ndax loolu moo ñu dajale fii ñun ñëpp, politique yi, borom xam-xam yi, nitu diine yi, yëpp ñoo bokk bésu tey bi. Yëguñ dara lu dul yonent Yàlla Muhammad ak ñaan Yàlla. Barke yonent, Yàlla na ko Yàlla yokk Sénégal. Barke yonent, Yàlla na ko Yàlla yokk Sénégal. Xam-xam, alal yëpp, Yàlla na ko Yàlla yokk Sénégal. Yàlla na Yàlla may suñu dirigeant yi xereñ, Yàlla na leen Yàlla may xereñ, Yàlla na leen Yàlla may xereñ ci seeni wax, Yal na leen Yàlla may xereñ ci seeni jëf. Yal na leen Yàlla may xereñ ci dox bi ngeen di dox ànd ak peuple bi bëgg ko génne. Yàlla mën na def loolu. Ñun tamit yal nañu Yàlla may xereñ bu ngeen mën a déggee, mën leen a nangu ne da ngeen di liggéey rek pour ñun. Jërë ngeen jëf ci seen visite bi, kontaan nañ trop. Amuñ dara luñ mën a wax lu ëpp kontaan nañ. Buñ ko amoon dinañ ko wax, ah, waaye moom lañ am pour wax ko. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen.
Tey délégation Yewwi Askan Wi, nga xam ni président conférence des leaders Khalifa Ababacar Sall moo ko jiite, ñu ànd si ak le président Ousmane Sonko, ànd si ak le président Cheikh Tidiane Youm, ak la présidente Aïda Mbodj, ak sunu député yi nga xam ni ci coalition Yewwi Askan Wi lañu demee Assemblée nationale, bokk ci délégation bi, ñoo fi ñëwoon tey ziar si sunu sëriñ, sunu soppe, muy xalif de Medina Baye, Sëriñ Mahi Niass. Di profiter ci li nga xam ni mooy li Yàlla wax ci bis bi, li ci sunu boroom dige, nga xam ni umpul kenn, ndaxte yonent bi lañuy màggal, te képp kuy jullit xam nga yonent bi ni mu mel ci yow. Di profiter kon ci bis bi di ñaanal Sénégal jàmm, Yàlla na fi jàmm yàgg, ndaxte ci jàmm la lépp xacc. Di ñaanal tamit sëriñ bi nga xam ni moom lañ fi fekk si, sunu boroom saxal ko, kàttanal ko, dolli ko gudd fan ak wér, ba mission wam bi mu am ci Sénégal, am ko ci àdduna, mu mën ko yeggali ak jàmm. Loolu moo nu fi indi woon tey, délégation Yewwi Askan Wi ak kilifa yi ma lim léegi, ñu ñëwoon fii kon pour indi loolu, wax loolu sëriñ bi. Di rafetlu nag kàddu sëriñ bi, ndaxte yëkkati na kàddu yu am solo jëmale ko ci ñun, jëmale ko ci yaakaar bi Sénégalais yi am ci ñun, jëmale ko tamit ci li nga xam ni mooy sunu wareef, mu doon fàttali bum ñu def. Et loolu lépp nag bu jógee ci ku mel ne moom, dañ ciy gën a bàyyi xel, gën a jublu ci, di ñaan rek ni mu ko bëggee, Sénégalais yëpp bëggee ko noonu, Yàlla na ko sunu borom mayee noonu 2024, ba li nga xam ni mooy mbébét yi ñu mën ci jublu. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant.